بحر سخائي يا لبري، يا لبري.
Nga xamante ni si daal di dañu koy indil ni ki tey, ginnaaw par pàcc bu njëkk bi ci yóbbalu suba bi, dañuy daal di ànd ak yéen ci ñaareelu pàcc bi rek ngir daal di leen di jukki li nga xamante ne si mboolem ëttu yéenekaay yi daal di nañ koy xëyee ni ki tey jii rek, yem ak 5 fan ci weeru janvier atum 2020. Mu fekkente ni rek daal dinay jàppandi, ñu ànd ko ak Serigne Ndoye ma nekk ci régie ba, daal di koy doore ak ëttu yéenekaay bi di Vox Pop. Moom nag ca la mu daal di xëy rek daal di dikkaat ci coow luy dox ci ministre de l'Intérieur ak ki nga xamante ne si rek moom moo di Sonko. Mu mel ni ca wax jooju rek la daal di dikkaat ginnaaw bi nga xamante ni coow li ba tey mi ngi woy rek ci diggante levée de fonds bi nga xamante ne si waa Pastef doon nañ ko amal. Mu mel ni loolee ba tey rek ministre baa ngi continuer rek di dankal lu jëm ci wàllum googu, waaye nag dafa mel ni bari na ñoo xamante ne si rek daal di nañuy àddu rek jëmale ci ginnaaw coow loolu. Ku ci mel ni Ibrahim Sène, moom nag la mu daal di xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko, xaalis boobu nga xamante ne si rek daka daal di yor, daa am lees waxut lu baree bari loo xamante ne si daf ca daal di nekk. Mu mel ni gis-gis boobu rek la ca daal di am. Keneen ki nga xamante ne si moom itamit daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ci loolu di Abdoulaye Wilane, bokk ci parti bu social. Mu mel ni moom itamit la mu ca daal di xam ne rek moom moo di ay financement la yoo xamante ne si rek Ousmane Sonko daf ko dajale woon bu yàgg. Mu mel ni bëgg koo setal rek moo daal di tax mu bëgg a jaar ca yoon woowu, waaye xaalis boobu nekkut xaalis bu lew benn yoon jëm rek fi nga xamante ne si moom moo di ci réewum Sénégal. Mu mel ni dañoo jàpp rek ni tere gi nga xamante ne si ministre de l'Intérieur daal dina koy tere, tere googu dafa daal di jaadu ndax ci yoon rek la ko daal di teg. Ginnaaw bi tamit ñu daal di gis leneen li nga xamante ne si tamit ëttu yéenekaay bi daal dina koy xamle jëm ci wàllum Covid 19 bi ak yokkute gi nga xamante ne si rek jamono ji mi ngi koy daal di yokkute jëm ci dénduk Afrique bi. Mu mel ni loolee tamit bokk na ci li nga xamante ne si rek daal dina koy xaatim ni ki tey jii rek ci xëtam bu njëkk. Ñu ànd ak yéen ci ëttu yéenekaay bii di Le Quotidien, moom itamit mu daal di desaat rek ci financement yi nga xamante ne si jur na coow ak polémique ci réewum Sénégal ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di ministre de l'Intérieur. Mu mel ni ginnaaw bi sax la ci ëttu yéenekaay bi daal di xam ne rek moom moo di coow loolu bokkoon na ci point yi nga xamante ni wareesoon na ko waxtaane jëm ci dialogue bi te ndem si Yàlla si général ñaa jiite woon ko. Mu mel ni yónne loolu rek ci la ëttu yéenekaay bi moom daal di xam ne rek ne si sous commission yi rek dañ ko daal di boole woon ngir ñu daal di cay waxtaan, waaye jëm ci parti bu ci nekk financement yi nga xamante ne si rek daf koy daal di am jóge ci étranger, waaye annuel yi nga xamante ne si rek ay financement annuel lay daal di doon. Loolee tamit ëttu yéenekaay bi daal dina koy xam jëm ci tamit ci yan critère rek la ñu daal di war a tekk ci parti yooyu. Mu mel ni loolee lépp bokkoon na ci li nga xamante ne si rek bokk na ci tomb yi ñu waroon a waxtaane ci dialogue ba, waaye dafa mel ni sax dafa daal di des ba tax rek mu daal di jur coow ci jamono ji ñu daal di toll. Ginnaaw bi tamit ñu daal di yëkkati rek ay gis ay kàddu yi nga xamante ne si waa Kédougou daal dina ko yëkkati jëmale ko ci président son excellence monsieur Macky Sall, jëm ci dige yi nga xamante ne si rek dige woon na leen ko ci campagne yi nga xamante ni doon na ko fa def. Mu mel ni ci lañ koy daal di fàttali rek ndax bari na ca yoo xamante ne si waxoon na leen ko te fi mu toll nii amul lenn loo xamante ne si rek daal dina ko cay def. Ginnaaw bi ñu daal di ànd ak yéen ci ëttu yéenekaay bi di Dakar Times, moom itamit mu daal di dikkaat ci coowul parti bi nga xamante ni moom moo di leader di Ousmane Sonko, daal dina cay dikkaat rek. Moom nag la mu daal di xam ne rek dafa mel ni ab laaj rek lay daal di laaj jëmale ci mbir moomu. La mu xam ne rek moom moo di parti yi ci réewum Sénégal, su fekkente ni lu jëm ci dëppoo ak loi rek, loolu état bu Sénégal jërul mu ko ciy wax, ndax bari na fi ay parti yoo xamante ne si dëppoowuñu ak loi benn yoon. Ne ginnaaw lu jëm ci financement yi nga xamante ne si ñoom la ñu war a am at mu jot, kenn ku nekk war naa xam fan nga jële koppar yi nga xamante ne si moom ngay liggéeyee, waaye fan nga ko dépassé tamit. Loolee war naa nekk mbir moo xamante ne si dañ ko war a daal di leeral ca yoon, te amul benn parti boo xamante ne si rek xam nañ fa nga jële say koppar ba la ngay liggéey ci weer wu nekk ba at mu nekk. Mu mel ni loolee sax moo tax ëttu yéenekaay bi di xam ne rek topp gi nga xamante ne si waxtu wi tembe ñi ngi ko daal di topp Ousmane Sonko, dañ koo def rek ci lu leen neex, waaye amul benn njëriñ, ndax bu fekkente ne wàllu droit rek la ministre de l'Intérieur di wax, amul benn droit boo xamante ne si parti yi nekk ci réew mi ñoo ngi koy sàmmonteel. Ñu ànd ak yéen ci ëttu yéenekaay bi di La Témoin, moom itamit ca mbir moomu rek la daal di dikkaat ak coow li nga xamante ne si rek daal di nañu koy nemmeeku dox ci diggante ministre de l'Intérieur ak Ousmane Sonko. Mu mel ni ca loolee rek la ëttu yéenekaay bi di xam ne rek ni est-ce que sax moom président Macky Sall du moom mooy may bës ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, ndax dañu daal di jàpp rek depuis 2016 ba léegi coow loo xamante ne si rek daal dina koy fanqal Sonko ba pare daal di cay.
Cay tegaat leneen coow. Mu mel ni dañoo jàpp rek ne agence marketing la ci Sonko, ndax daa mel ni buzz bi mu am jamono ji moom président Macky Sall moom moo koy may Ousmane Sonko te yëgu ko benn yoon. Leneen li nga xamante ni si tamit Ousmane Sonko daal dina yëkkati ay kàddu jëmale ci wàllu googu, moom moo di levée de fonds bi nga xamante ni moom la ñuy amal jamono ji, amul kenn koo xamante ni dina leen ko mën a tere. Ba tax na rek lam ca waxoon rek moom la cay daal di waxaat ci képp koo xamante ne si rek pare nga pour daal di jàppale parti bi, say koppar mën nga kaa wéy di dugal ba tey. Keneen ki nga xamante ne si rek daal dina cay àddu di docteur Moussa Diaw wala professeur Moussa Diaw nekk ca université Gaston Berger, moom it daal dina yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci njiitu réew mi président Macky Sall, di ko xamal rek ne waroon naa wattandiku coow li, ndax daal dina fi indi coow loo xamante ni amul benn njariñ ci askanu Sénégal. Waaye ñu daal di ànd ak yéen ci ëttu yéenekaay bi ba tey tamit mu daal di desandi ca wàllu googu, daal di dem ke beneen muy Walf Quotidien, moom it nag daal di dikkaat ci lu jëm ci wàllum parti ak problème de financement yi nga xamante ne si rek nemmeeku nañ ko. Mu xëy di fësal ci xatam bu njëkk moom Walf Quotidien rek di ki nga xamante ni moom moo di maître Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf ba ci président Macky Sall. Moom daal dafa daal di jàpp rek moom Walf Quotidien moom moo di jafe-jafe yi nga xamante ne si moom la ñuy dund rek jëm ci wàllum parti ak kii respecté na ay droit ak respecté ko. Mu mel ni dafa daal di jàpp rek ne problème ba mi ngi daal di sookee ci ñoom ñett ñi, ndax am na taxawaay bu rëy boo xamante ni wareesoon na ko cee def, te ba tey dafa mel ni taxawaay boobu dafa daal di des. Mu mel ni loolee sax moo daal di jur coow li nga xamante ne si moo daal di wund rek jamono ji dox ci diggante ministre de l'intérieur ak Ousmane Sonko. Ginnaaw loolu ñu daal di tàbbi ci ëttu yéenekaay bi di Tribune, moom itamit mu daal di dikkaat ci leneen coowu politique dox ci diggante Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck ak Mimi Touré. Mu mel ni la mu daal di jàpp ci loolu rek moom moo di Idrissa Seck daal di déclarer guerre jamono ji, yokku ci guerre bi nga xamante ne si rek tàmbali woon na ko ci diggante moom ak Mimi Touré. Mu mel ni la mu daal di jàpp rek moom moo di jamono ji ay ndawam ya nekk rek ci Conseil économique, social et environnemental mayu leen dara, daf leen daal di sonal bay bëgg a dee. Am na ci ñenn ñoo xamante ne si sax lu jëm ci seen salaire daf ko daal di arrêté, ba bala ñu caa jot sax dañuy daal di daw ba sonn. Bokk na ci ñoom ñi nga xamante ne si rek ay ndawe Mimi Touré lañ. La ñu daal di àddu ca loolu rek moom moo di ber gi nga xamante ne si moom lañ leen di ber ak di leen moytandiku ca Conseil économique, social ak environnemental, bokk na ci mbir mi nga xamante ni moom moo leen daal di gën a naqari, te dara warulu ko lu dul ànd gi nga xamante ne si rek àndoon nañ ko ak Mimi Touré. Mu mel ni loolee sax daal di nañ commencé moom it di juraat leneen coow ci diggante Mimi Touré ak kii nga xamante ne si rek moom moo di Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck. Ñu tàbbi ak yéen ci ëttu yéenekaay bi di lii Quotidien. Mu mel ni moom tamit ca loolee rek la daal di desandi ak problème bi nga xamante ne si rek ma ngi ko daal di nemmeeku ci Conseil économique, social et environnemental dox ci diggante Ndaamal Kajoor ak ki nga xamante ne si rek moom moo di Mimi, ginnaaw mbokkam yi nga xamante ne si daf leen fa daal di bàyyi. Mu mel ni ñoom jamono jii rek dañu leen daal di singali, waaye tamit di leen fa bund xataal ak xatal gu metti goo xamante ne si rek moom la ñu fa daal di nemmeeku. Mu mel ni ëttu yéenekaay bi rek di ñu xamal ni mbir moom is tamit daal di nañ ci wax, ndax bu dul dara ñoom ña nga xamante ne si ñoom ñoo fay liggéey ay contrat CDI lañ fa daal di am rek, moo tax lu mu ci mën a doon warees na ko mën a respecté. Ginnaaw bi ñu daal di ànd ak yéen ci Source A, moom itamit mu daal di dikkaat rek di xam lu jëm ci fichier audit électoral bi nga xamante ni si rek booba ba léegi ñi ngi doon wax ci naka la ñuy def rek ngir daal di koy saytu bañ mën a amal ay élection fii ci réewum Sénégal. Mu mel ni Source A ma ngay xëy di ñu xamal rek daal di nañuy tabb lu toll ci juróom-ñeenti expert ngir rek ñu daal di taxawee mbir moomu. Ëttu yéenekaay bi di xam ne niki tey jii rek ci mardi bi lañ leen war a xamale ak opposition bi ngir rek ñu daal di def ab gëstu ak càmbar rek jëmale ci wàllu googu. Mu mel ne ginnaaw loolu rek yéenekaay bi di ñu xamal ne mënees nañoo njort ci diir bu gàtt rek, donte ni am nañu wax rek fii ba 2024 ay élection du am, waaye mënees naa am yaakaar rek jëm ci wàllu googu dinañ ko daal di amalaat niki fii ci réewum Sénégal. Dañuy daal di tàbbi ak noonu rek daal di gis tamit leneen li nga xamante ne si ëttu yéenekaay bi bind na ci jëm ci tolluwaayu mbas mi ak kaayu takku yi nga xamante ne si waxtu wi tembe ñu ngi koy daal di nemmeeku ci réew mi. Mu toll ci 106 test ni ki démb yi nga xamante ni daal di nañ koy def. Ci biir test yooyu ñu am ci luy tolloo ko 54 yoo xamante ni si ay cas grave lañ, waaye daal di ci nemmeeku tamit lu toll ci ñetti doomu aadama yoo xamante ne si jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Loolee sax day daal di tax waxtu wi tembe ñu am lu toll ci 424 ñoo xamante ni jot nañoo ñàkk seen bakkan bi doomu jàngoro duggee ci réewum Sénégal.
Ak léegi ñu tàbbi ci ëttu yéenekaay bi di Sud Quotidien, mu daal di dikkaat ci jafe-jafe ndox yi nga xamante ne si rek nemmeeku woon nañ ko ci rural bi. Mu mel ni loolee rek moom ëttu yéenekaay bi dafa daal di gis ni mbir mi dafa daal di gën a tar ginnaaw yenn ci ay réforme yi nga xamante ne si defoon nañ ko, jox ko lenn ci ay entreprise privée. Mu mel ni ëttu yéenekaay bi daal di gis rek ni jafe-jafe ndox yooyu, bu fekkonte ni ay saafara lañ ci bëgg, dafa mel ni dafa daal di gën a yokk dayo rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy daal di jëfandikoo, ndax waxtu wi bari na ci ñoo xamante ne si ngir ñu am ndox mu ñuy xëy di jëfandikoo sax day daal di nekk loo xamante ni lu daal di jafe la ci ñoom. Sud Quotidien moom itamit daal di nay àddu rek jëm ci tolluwaayu doomu jàngoro bi ak trans yi nga xamante ne si rek cas yi takku ak nombre de décès yi mu daal di gis ci réewum Sénégal. Ba tax na rek mu xëy di xamle rek ni baar bi dafa daal di egg lu toll ci 424 yi nga xamante ne si rek nemmeeku na ko ci réewum Sénégal. Ginnaaw bi dañuy daal di ànd ak yéen ci critique, moom itamit ca wàllu politique rek la daal di desandi, fësal fa nataalu ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck ak Ousmane Sonko. Mu mel ni lu jëm ci chef de l'opposition bi ñu fi doon wax, kenn ku nekk naan Idrissa Seck ko war a jiite wala Ousmane Sonko. Loolee dafa daal di gis rek ne benn projet la boo xamante ni si morne la, maanaam dafa daal di judd rek daal di dee ca saase. Mu mel ni loolee amatul benn njariñ, ndax Idrissa Seck mi nga xamante ni si rek moom lañ doon wax nañ koy tabal, dafa daal di dem ànd ci ak président Macky Sall rek làngale ak moom ca langu politique ga. Moo tax mbir moomu rek déggaatuñ ci lenn loo xamante ni si daal dina ci àddu. Mu mel ni dañ koy daal di jeexalee ak ëttu yéenekaay bii di L'Observateur, mu daal di dikkaat tamit moom it ci diggante coow li nga xamante ni dox na ci Antoine Diome ak ki nga xamante ni si moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni waa opposition bi moom jamono ji rek dañoo daal di takk taxaw temm ngir daal di fi jëlee ki nga xamante ni si mooy Antoine Diome, ndax dañoo jàpp rek ni moom du taxawee dara loo xamante ni ci wàllum yoon la koy tekk, ndax nekk gi nga xamante ne si président Macky Sall daal dina koy tabb teg ko ci wetam. Moom xam nañ ni lu muy def lépp da koy daal di teg ci ndigalu président Macky Sall, ni ginnaaw Khalifa Sall mi mu fi toppoon ak Karim Wade bu mu ci jógee, ki mu fi mujj nekk di defanteel di Ousmane Sonko. Mu mel ni daal dinañ koy xam ci loolu rek ni lépp lu muy def rek intérêt président Macky Sall moo tax mu koy daal di def. Mu mel ni leneen li nga xamante ni si tamit ëttu yéenekaay bi àdduna ci di ñu ko xamalaat jëm ci doomu Belgique bi nga xamante ni faatoon nañ ko ba daal di koy denc fële nga xamante ni si rek moom moo di Dakar Mbay. Mu mel ni ëttu yéenekaay bi daal di dikk rek ni laata nga xamante ni si moom moo ko doon di faat, amoon na beneen borom kër bu ko yoroon koo xamante ne si rek Côte d'Ivoire la daal di dëkk. Mu mel ni ay dóor moo taxoon mu daal di jóge ci sëy boobu, waaye la mu doon daw ak ci li mu doon tàbbiwaat sax dafa mel ni moo daal di gën a yées, ndax doomu Sénégal bi ko mujj a takk moom ci faat rek la daal di mujjee ak moom. Soxna Bintu, day mel ni loolu rek la ñu nemmeeku tey ji ci li nga xamante ne si ëttu yéenekaay daal dinañ koy xëyee ci mboolem seeni xët niki tey ci talaata ji yemoo ak 4 fan ba 5 fan ci weeru décembre atum 2021.
Ay ca.